Xam naa ko, dama ko daan gis lu bari. Donc di leen fàttali ñu ngi ak Bou Siteu, astafurlah.
Non, bébé Sonko.
Bébé Sonko.
Bébé Ousmane Sonko.
Bébé Ousmane Sonko seen sax mu ngi may reetaan parce que ñun Bou Siteu bi Lañ gën a kii, waaw.
Ndax patriote yi. Patriote yi ñëpp xam nañ ni léegi damaa changé tur. Ñoom bu ñuy bind benn titre nii si YouTube bi sax, dañ siy bindaale bébé Ousmane Sonko, ndax xam nañ ni Ousmane Sonko yëg na ni tuddee naa ko, am na ku ko tuddee boobu, ndax limousine rek woo na ma.
Limousine mel na.
Limousine, mais limousine mbër la woon di.
Ah, mbër bu mag.
Limousine boo ko woon nii léegi mu dugg si kii bi, émission bi.
Limousine mbër bu mag la.
Limousine ku wàccee boppam la. Non, ay garde Ousmane Sonko yi taxul limousine kii de, maanaam limousine, maanaam ku wàccee boppam la. Bu ma la tegaloon nii ay vocalam nga koy déglu nii, da nga naan waa limousine mooy wax nii, maanaam ku wàccee boppam.
Réewul quoi.
Wër na Yàlla, day jékki-jékki woo ma téléphone ne ma bu pro ngi nii de, nee na mu ngi lay seetaan, yaa ngi yëngal réew mi fan yii nii rek.
Ousmane Sonko mu ngi
Waaw, bon, Ousmane Sonko ki fan yee dugg na sama live.
Moom ci boppam.
Wala Ousmane Sonko ci boppam dugg sama live.
Di la seetaan quoi.
Di ko seet, di ma seetaan. Après patriote yëpp nga xam nga patriote yi xamante nañ seen biir. Ousmane Sonko di ma ñaanal, naan ma ñu ngi lay suivre, naan ma ñu ngi lay suivre, fils. Ousmane Sonko ci boppam.
Mais yow am nga lu kenn amul ah.
Non, am naa lu maanaam après jeunesse bi ñoo ko capturé ak limousine, limousine champion TikTokam, limousine champion, limousine nekkaale si sama live tamit di commentaire. Naan pro mu ngi lay nuyu, yëg na affaire bi. Non, man Ousmane Sonko daf may seetaan de. Ousmane Sonko daf may seetaan, Waly Diouf Bodiang. Est-ce que xam nga ne Waly Diouf Bodiang ak Khoureychi Thiam?
Waaw.
Maanaam ñoom bu ñu nekkee seen kër nii wéet. Maanaam ñooñu ñu wàccee seen bopp la, déggal yu baax yi ñuy def nii rek, mais bu ñu nekkee seen kër.
Waaw.
Maanaam ñoom ay nit ñu baax lañ. Ñoom xam nga la ñu xam jàpp benn Bou Siteu seen doom yi, maanaam seen doom yi mu bëgg. Dañ naan jàpp leen Bou Siteu def na émission. Gars yi zappé ma si télé bi, ñëpp toog si salle bi.
Ngay seet ni.
Ay Waly Diouf Bodiang, Waly Diouf Bodiang dégg naa daf may seetaan, maanaam day bay daanu.
Mais yow nag da ngaa neex a bëgg nag.
Non, man réew mi ñëpp a ma bëgg.
Waaw, réew mi bëri nga fi ay fan.
Est-ce que xam nga ni man fan yii ñaata milliardaire ñoo ma woo ne ma booy, man sama doom dalaa bëgg bay jooy, il faut nga ñëw kër ga. Ma ñëw fa ñu may ma 1 million pour maanaam seen doom yi ñoo ma bëgg bay jooy si écran bi, mais il faut que ñu indi ma si kër gi.
Mais man nag bëgg naa Ousmane Sonko premier ministre.
Waay yow.
La dalal la comme moom dem na balay seetaan nag.
Eh, man dayoo bi ma am ci réew mi dafa garaaw de.
Waaw, yow war na la mën a dalal.
Dayoo bu doy waar laa am ci réew mi, man xeeb ma sama bopp de. Gis mun nga ma gis nii nag, aw ma oto, aw ma dara, may ra kii si taxi yi di rey sama bopp, mais ni nga may gisee nii ay multi milliardaires ñoo nekk sama ginnaaw. Ñoo xam seen doom yi laa la wax, Mbaye Diop, Mbaye Diop Jamil, Mbaye Diop Jamil borom ciment yeeg feer yi.
Waaw, mel na.
Men fan yee passé benn doomam Pam Mor, Pam Mor.
Waaw.
Pam Mor maanaam moo doon nekk si kër gi, maanaam chaque jour muy jooy, daf may seetaan sa écran bay jooy. Paa bi ne eh kon bo na ko lan nga bëgg, mu ne non, Bou Siteu il faut que ñu indi ko fi. Jour dama faa yendu. Après dugg si piscine bi, foo dugg si jàkka ji kër gi, maanaam xam nga doomam yi bëgg ma ak doomam yi jigéen ñi. Maanaam jour kër gi dañ faa yendu, kër gi neex boog.
D'accord. Mais
Ma nekk fa benn star bu doy waar ci kër gi.
Mais bu nag.
Man ay kilifa yu bëri.
Yow nag sa niveau.
Man maa doon wax rek.
Waaw, sa niveau nag yéeg na.
Waaye yow.
Mais nag war nañ laa mën a jëndal nag benn oto bu mool.
Waaw, loolu moom dafa jot moom.
Waaw, loolu nag jot na nag parce que yow star bu mel ni yow.
Dëgg la de. Star boo xam te ni chaque jour may rey sam bopp si ceg-ceg yi.
Te yaa ngi bégal ñu bari nag.
Ñu bëri maa leen di bégal, taxi yi fan yi damay sonn si taxi yi.
Nee na patriote yi.
Non, loolu maanaam patriote yi pour ñu def ko du dara. Loolu Waly Diouf Bodiang sax mun na ko, directeur port.
Waaw, na yëngu.
Xuroo ku ci mel ne xuree si Thiam NB.
Waaw.
Sama maman, sama lépp.
Mais nañ la jox benn.
Koo xam te ne mooy jàmbaaru Ousmane Sonko. Xuree si Thiam, koo xam maanaam mu ngi liggéeyal Ousmane Sonko lu doy waar. Damaa gis ay financement yi muy defal ay jigéen, di dimbali jeunesse bi, di def ay financement yu doy waar. Ah, moo ko su mel ne Waly Diouf Bodiang.
D'accord.
Man réew mi gars yi dañ maa jox bopp de. As ndaw ndukumaan, gis nga keroog sama yaay bu mu jigee Màkka, dafa gis sama statut rek, sama yaay naan ma bu xanaa di nga ma, xanaa boo ma yóbbee Màkka di nga ma jëndal nag si nganale bi. As ndaw ndukumaan sama statut la gis rek, woo ma téléphone ne ma boyal naa la Babacar Ndukumaan. Babacar Ndukumaan ñëw indil ma 1 million, xoolal 1 million yi élastique bi. Si laa koy dindee, dama koo dindi sax dugal ko sama loxo. Seede Yàlla, élastique bi. Babacar Ndukumaan indi ma, dama ma jëndal sama yaay nag nganale bi yàggul.
Mais nganale bi nag.
Nganale bi Tiwaawoon Pël la woon. Nganale niveau.
Ah.
Ma ne ko nganale niveau.
Bu am doole.
Waaye nganale bu am doole.
Mais yaay Bou Siteu jóge na Màkka, loolu rek.
Ak sama papa.
Dafa garaaw.
Dafa garaaw.
Paa bi.
Dafa garaaw loo xam man dama ko yàgg a rêve.
Yóbbu leen.
Man dama yàgg a toog naan man dama bëgg a tekki ci làmb, yóbbu sama yaay Màkka.
Ndeysaan.
Te tey loolu su ma demee tey ba loolu sama yaay ak sama papa yëpp demandoo Màkka. Tey jii loolu yombul. Kon man Bou Siteu, man du man nekkuma ko ndaw ci réew mi. Mais réew mi nañ ma respecté. Xam ne man duma ko ndaw ci réew mi. Dëgg la, Bou Siteu mun na comédien, def affaire comédie, bëgg jeunesse bi kontaan, diaspora bi kontaan, mais il faut que ñu xam sama niveau, respecté Bou Siteu, xam dayoo bi ma am ci réew mi.
Effectivement.
Koo xam te ne mu ngi tabax sama kër, maa ngi tabax sama kër Tivaouane Peulh.
Ah, actuellement
Pour waaw, moo pour maanaam moom laa lay wax nii, maanaam Bou Siteu mën nga ma gis nii. Maanaam dama nekk koo xam man Baye Fall laa, man dama wàccee sama bopp.
Maanaam da ngay làqatu.
Damay làqatu di waa di kii nii nii rek, maanaam dundu Baye Fall boobu laay dund.
Yaa ngi
Maanaam man, est-ce que xam nga ne man nii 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 mun naa nekk multimilliardaire ba pare nekk si ñii nii nii, te ñun ñu bëri duñu xam ne maa ngi ay milliards. Te parce que xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Maanaam taalibe bi ak wàccee sama bopp bi ma wàccee sama bopp. Man su ma nekkee multimilliardaire, ñu bëri duñ ko xam ci man, te damay nekk si ñi ñi laa la wax de, kuñ ko wax doo ko gëm.
Maanaam bokk ak ñi nga xam dañuy jaay wes wes.
Waaw. Wes wes, affaire yooyu.
Xam nga, yëkkati mbagg.
Gis nga, barke alxuraan.
Buux lex yi.
Nii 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 maa ngi tabax sama kër Tivaouane Peulh. Benn promoteur moo ko fa may, ku si mel ni Ifa Ka ak Basirou Ka, ñooy kenn dootul leen présenté bi Tivaouane Peulh.
Moom sama gaañ.
Gis nga, Basirou Ka may na ma kër.
Ah, c'est très bien.
Instant Tivaouane Peulh nii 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 am naa fa ay ñetti terrain nii. Ifa may na ma fa kër, kër gi moom laay fondement nii Ifa. Basirou Ka may na ma fa kër. Ak ku ci mel ni Galo, ay promoteurs yoo xam ñoo nekk Tivaouane Peulh bëgg ma. Man réew mi dañ ma bëgg de.
Non, yow moom da ngaa neex a bëgg parce que ñu bari dañ lay seetaan di kontaan.
Di kontaan.
Ak say sorties yi ngay def.
Barke alxuraan.
Da ngay dindi stress ci ñu bari.
Gis nga,
Te en plus nag da ngay wax ay njariñ lu bari.
Dëgg la, yenn saa yi tamit damay jàll ay message ndax man aw ma lu dul jeunesse bi.
Yu am solo.
Man tey jii du ma la nëb ma, man lépp lu ma am ak man lépp nu ma mënti mel rek, Yàlla ak jeunesse bi la. Te parce que man mënu ma fàtte jeunesse bi. Man damaa am jaaruwaay, man samay jaaruwaay, samay passé mu ngi fi. Ma doon dund ay dund bu metti, ay dund semence. Tey jii fu ma demee ba léegi nekk benn mbër boo xam te ne ñëw ci côté niveau king boxing, te doo xam nga ne maa ngi ci MMA bi. Maa ngi def king boxing. Tey jii nii ñu ngi may ay promoteur ñu ngi may décrocher.
Ci MMA.
Ci MMA bi, ku ci mel ni Eric Favre. Ak waaw, am na beneen tubaab boo xam te ni fan yi benn combat boo xam France la, mais dañ ne ma bul ci gaaw a wax, mais instant yi gars yi ñu ngi si nii.
Ah, kon Yàlla na
Xam nga, di def ay contrat de publicité, di am ay contrat. Fan yi rek def naa contrat waa Bunilee. Waaw, yooyu noonu yëpp tey su ma demee ba tey Yàlla dimbali ma, tey ma doon xalaat ci làmb, Yàlla tey ubbil ma beneen wërsëg ci beneen niveau. Man maanaam man lépp laay def. Maa ngi ci sport yëpp.
Mais xëyu xëy rek.
Sportu pata yu ngand yooyu noonu sax maa ngi ci sport yi, ku ma si dëgg ma dem bëri ji.
Yow ragaloo dara quoi yow.
Non, man maanaam man booy town laa, man booy banlieue laa.
Waaw, booy banlieue de. Na
Te xam nga ni booy banlieue, booy géejawaay pur et dur.
Na koy ñafe rek.
Maanaam xam nga yàgg nga dégg ay booy ñaan booy géejawaay, booy géejawaay. Bii mooy origine bi, bii mooy booy géejawaay pur et dur, booy géejawaay yu niveau.
Bu mag bi.
Koo xam te ni lépp lu mu am, maanaam nit ñi ñoo ko bàyyi si samay loxo boobu. Du ma la nëbbu de, ni nga may gisee nii def katu social laa.
Ah bon.
Maanaam man lépp lu ma am, wala man bu ma signé contrat nii mu ñëw maanaam ñëw ma gagné benn kese boo xam ay 500 000, ay 1 million. Maanaam loolu noonu nekkul loo xam lu ma yóbbu sama kër man kese. Dama koy jël après partagé ko ñi ma ko war a partagé, samay nit yoo xam ñu ngi ci kaso bi, ay ñoom laay ino ma maanaam ma woote foofu, dugal leen fa benn somme, ne leen tas leen ko foofu. 100 mètres am na sama boy yi fa nekk, ay ñoom jogo, ay ñoom ceeb Moodu Mbenn, ñoo xam te ni ñoo defandoo lépp. Damay dem pas kaso xola déposé fa 300 000, ne gars yi wecce baa ngi ne, après tas leen ko si sama gars yi foofu. Man lépp lu ma am, maanaam nit ñi ñoo ko bàyyi suma ay loxo. Wallaahi def ko tout social pur et dur ngi nii.
Ça veut dire yow loo am bokk nga ko ak nit ñi.
Partagé.
Da ngay ñafe ci sa life.
Ñafe, maanaam man nit ñi ñoo tax may rayante.
Nit ñi la bëgg.
Ñi ma bëgg.
Di la bàyyi xel.
Di ma bàyyi xel.
Da ngay bañ a dem ci benn erreur. Ñu naan Siteu mi ñu bëgg moo def.
Barki Alxuraan. Ndeysaan, yenn saa yi du ma la nëbbu ni démb rek moo si mujj. Yenn saa yi ma ñi ma jékki-jékki wàcc amoon siis rek dugg si sama gars yi cag-cag yi. Est-ce que xam nga ne cag-cag yooyu di taxaw amoon siis, samay 11 cag-cag ñu ngi foofu.
Yow mi.
Billaahi.
Samay 11 cag-cag mu ngi daw biir Géejawaay.
Seen Bou Siteu.
Parce que man social laa xam.
Yow entrepreneur nga.
Non, entrepreneur laa, man dama am ay projet.
Ay créer ay emploi.
Te xoola, gis nga 11 cag-cag yooyu noonu, kilifa moo ma recevoir ne ma: lan nga bëgg a jàppale sa jeunesse, sa waa koñ? Man la xam nga lan laa bëgg, dafa am ay boo yoo xam ci koñ ba la ñuy toog, te booy yi ba léegi nii amuñu métier, ci koñ ba la ñuy toog nii di taxalaat. Man ko ay moto laa bëgg pour jox ko booy ñuy liggéey. Tey jii booy yi ma ko jox yëpp, ku ci nekk da nga yor jabar ak doom. Tey jii boobu léegi ñu ngi ciy faj seen soxla. Mais loolu lañ ñun loolu lañ war di def. Siteu def na ko jàmm gën. Mais pourquoi Bou Siteu loo xam te ne nii su ma amoon sama moyen si laa koy gën a def bu baax a baax. Mais kilifa moo yëkkati ay millions, ñoom ñëpp seen kanam. Ma dem jënd ko 10 11 moto, séddale ko booy. Mais man social laa xam. Fan yee gis nga prison bi, defoon naa fi social ci mburaake yi ma toggoon. Defar ay mburaake yu bëri. Gis nga social boobu ñëpp a ko xam.
Jox leen ko quoi.
Jox ko prisonniers yi, defar ay mburaake, ay pain au lait, ay madeleine, defar ci lu bëri, partagé ko ci prisonniers yi.
Mais loolu
Mais man social yi ma fi def boo.